Nga chef de gang.
Chef de.
Gang moom la woon. Wuyu bu mag, bandi bu mag a mag a mag, di former ay bandi ñuy sàcc, di rey ay nit, criminel la, lu bon lu ne lu ne lu ne loo xalaat ci àddina. Tonton mag def na ko.
Mais ma yow nan ngay mën a ànd ak ñooñu et puis lu tax waxoo ma ko bu yàgg?
Ànd ak moom de.
Mais kooku, est-ce que xam nga sama bureau la toog jàkkaarloo ak man di wax ak man te nga xamoon loolu yëpp bu yàgg?
Yow amoo koo may jëndee ku dul ay meer. Yow doo rus sax sa yaayu xarit ngeen di ànd nii. Yow amoo rusukaay.
Mais Aïda, yow da nga dof wala?
Yow sa jom fan la la jaar?
Yow da nga dof wala lan moo la dal? Yow ban preuve nga am yow bay dem si maire bi di ko wax loolu?
Am preuve moo tax ma am sañ-sañu dem ba ci këram. Amoo benn classe, sa classe fu mu la jaar?
Dama dégg ci biir wax nga ni kayitu kër gi dina am lu ma ci bett.
Waaw.
Waaw, kon na nga changé kay turu kër gi.
Loolu du sa domaine.
Suñ si yeggee nga xamante ni yoon fii Sénégal.
Yow daal gannaaw ñàkkante ngay indi.
Waaw.
Ak reewande dinaa la wan ne la pulu aj pulu ajjeeku sut.
Amina, sama takkuloor def si nànk trop ndax su Yàlla taalee taalam soo ko fayee dalay gaañ de. Te man
ba Yàlla taalee sama bos juddoo ko.
Gis nga fi may liggéeyee nii di xëy di fomp moo ma gënal may dem di def loo xam ne war ma koo def. Man ñàkk du tax ma ñàkk fayda, te même bu dul dara sax seet naa ci sama yaay jee toog ci kër ga ak sam papa.
Waaw.
C'est la vérité.
Comme damay waaj a nekk sa jabar, pour man sama diggante ak yow nëbbu amu si. Gis naa Martin ak sa yaay restaurant.
Loolu kañ la? Lu tax waxuma ko?
Te Aïda du sama problème, sama solution la. Xam nga dama ne woon dama lay bàyyi, bàyyeetuma la, dama ciy dem ba jeex ci relation bi. Won ko ni lépp lu muy jaay man maa ko ëppale 100 000 yoon, maa ko ëpp xaalis, maa ko ëpp lépp tout. Dàq ko, su ma taxawee mu taxaw, man la ñuy foog ni maa ko gën a nekk xale.
Man yow laa tàmm, yow laa bëgg.
Duulkat.
Wax naa non, arrête de me dire.
Duulkat.